Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégalais yi, maa ngi leen di siyaare. Patriotes yi, maa ngi leen di siyaare. Nañu partager vidéo bi maximum. Li xew, yéen ñëpp xam ngeen ko. Jëmm ji mën naa wax ba daaneel lu jëm ci wàllu njëriñu réew mi. Yow mi ñàkk a far ak moom, nga yëkkati baat bu nekk jëmale ko ci moom, di wax ni li mu wax amut, di jëfandikoo baatu fen di ko jëmale ci moom. Waaye da saa yu waxee nga weddi. Ñu doxee tuuti yónni yàgg, jamono jox ko dëgg. Loolu ndax jaaxalu leen? Ñun ñi nga xam ne ñoo leen fal, ñun ñu xeex démb ak bërki démb, am ci yéen kóolute, am ci yéen ak jub. Maanaam Ousmane Sonko yu baree bari, xëy na communication dafa mënta ñàkk, waaye daanaka mën ngaa wax ne jërul muy justifié wu, parce que boo nee jàkk kanam gi, njub ngay gis, njub. Maanaam boo nee jàkk xar kanam gi, sérieux ngay gis, ak njub, ak dëggu, ak dëggal, ak bëgg Sénégal, ak fas yéene ko orienté, am ci yéene ànd ceekuk dogg, sóoraale ci boroomam, waaye sóoraale ci askan yu ko seqal. Rapport bi Cour des comptes génne, mbuxum yi mu wane, scandale yi mu wane, est-ce que nit kuy bàyyi xel tëraayu bàmmeelam dana def lii? Est-ce que nit kuy bàyyi xel taxawaayu ëllëg ba, summa latus alunna yawma isin anin naim, su boobaa dërëm bu nekk danañ la laaj fan nga ko jële, fan nga ko dugal? Nan lañ mën a jëlee lu toll ci 300 milliards yu teg? Amul justification, mënuñoo wax ni fii la dugg. Allahu akbar. Ak yeneeni mbuxum. Mbokk yi, réew mi ñi ngi ko dénkoon, est-ce que bëgg nañ réew mi?